Génération tey bi daal, boo ko gisee, mooy génération boo xam ne, sëñ Pape, dañoo amoon jumtukaay ya mag ña amoon, waaye mënuñoo fexe ba àgg fa mag ña àggoon.
Dañoo am jumtuwaay.
Dañoo am jumtukaay yu raw ya mag ña amoon. Cheikh Anta Diop amul internet. Tout ce qu'il a réussi, il l'a fait sans Skype, sans WhatsApp, sans Viber.
Mais maître, yaa ngi wax lu yéeme sax.
Sans internet.
Yaa ngi wax lu yéeme.
Maanaam wallahi, bu sëgg bu faru yombee.
Sëgg jafe.
Sëgg jafe. Maanaam on a une génération qui a tout pour réussir, mais qui stagne, qui peine à décoller et à se développer. Loolu nag day une très grande problématique boo xam ni kooku moom xam naa day laaj ay gëstu yu xóot. Loolu sax moo waral tey ji maag yow ñu seq débat.
Est-ce que doon ñëw?
Xam nga, bi si njëkk mooy maanaam errance.
Errance.
Errance, sëñ Pape. Errance mooy tey jii ku jug sol ay dàllam, nga foog ni day dem bërëb sàngam, te boo demee bërëb sàngam doo ko fa fekk, te boo demee si bërëb yi nga yaakaar yépp ni boo demee di nga ko fa fekk, mais doo ko teg sa bët. Errance mooy doxantu, du ma ni taxawaalu ëpp na, déedéet, mais une jeunesse perdue.
Doxantu boo xamul, doxantu boo xamul foo jëm.
inquiète. Dox li sama yaay naan, maanaam doxantu boo xamante ne si da ngay dox waaye xamoo foo jëm. Ba noppi sous-emploi chronique, désœuvrement exacerbé.